Dama ne, yaa fi toj lañ wax. Man la seen xarit Tida DK Badji. Yow mi may seetaan, boo tojee ma woo la fii.
Ku dégg aji xam ne yaay aji lakk teg si ñebe.
Waaw.
Lu tax ñu war si teg ñebe?
Parce que man lekkuma naanuma, Tida, yow xam nga bu baax liggéey rek laay def.
Seen size nañ dee ñaw. Su ma nee dinañ dee ñaw, borom daf ma dee xoolaat mu ne ma yéen yéen a ñaw.
Képp ki nga xam ne am nga foo toj rek, ñëwal fii si VOD, nga jàkkaarloog man, jàkkaarloog ñëpp, nga wax ma fi nga toj.
So ñu decide ubbi benn boutique bu ndaw, nekk fa di liggéey. After si ñu xool xam ne idea bi nekk si Yaas Fashion rëy na rëy boo xamante ne du xaj si lu ndaw.
Si bitik bu ndaw.
But Ghana laa nekkoon di demee school. So bu ma fa nekkee, dama jeexaloon and then ñibbisi ma woon. So nekk la pour amee suma boppa. There was a painting company that I was working with.
Kañ la? Samedi bu jot 8 PM fii si VOD. Ñu ngi fu ne, Facebook, Instagram, YouTube ak suñu website bi. Type leen rek Voice Out Digital, di ngeen ñu gis. Ñun rek si VOD, du yomba.
Yaa fi toj.
Fii maa fi toj.
Yaa fi toj.
Ma ne, yaa fi toj.
Yaa fi toj. Waaleykum, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Man la seen xarit, seen doom ndey Tida DK Badji. Comme niñ ko dee defee rek si programme Yaa fi toj bi, wax naa leen ne Yaa fi toj bi nekkul show bu ndaw. Saa su nekk ñu ngi dugg si biir dëkk bi di leen a andil ay naanaan, di leen a andil xale yoo xam ne ñu ngi toj réew bi. Balaa ñu commencé Yaa fi toj bi, maa ngi ñaanal képp ki nga xam ne caabi féetoo na la gannaaw, yal na la Yàlla gestuwaati. Képp ki nga xam ne tamit yaa ngi feebar, yal na la Yàlla ikkati fi nga tëdda. Ñu commencé ko Yaa fi toj bi rek. Tey nag ay ndaanaan laa am, ay gan yoo xam ne ñu ngi toj daal, maanaam ñu ngi toj dëkk bi. Du ma def dara lu dul welcome gaay, bàyyi gaay ñu nuyu, ñu wax ñu ñoom ñooy kan ak fuñ toj ak naka lañ tojee. Nañ toog xaar yépp fii la si Voice Out Digital. Asalaamaaleykum. Xaaral ma njëkkee ko si Hussein. Hussein, maa ngi laa dalal jàmm fii si programme Yaa fi toj bi.
Assalamu alaikum everyone. Man la Hussein. Tida, maa ngi laa jaajëfal si invite bi. So, waaw, man la Hussein, part of the organizers of the Sustainable Fashion. Yeah.
Xanaa naka daa ba sa voice baa ngi sick.
Olof bi.
Sa déedéet, sa voice baa.
Dégg naa.
Hey, tey la xaajoo toppatoo.
So, yow mi.
Ok, gars yi, kooku mooy Hussein, ñoo xam ne xale bu ndaw la, mu ngi fii si biir réew mi di liggéey lu nice, di def lu rafet. Loolu moo tax tey ñu andi ko fii si programme Yaa fi toj bi. Comme ni ma leen ko waxee rek, ñun Yaa fi toj bi, képp ki nga xam ne yaa ngi job di def lu nice rek, dinañ la fi andi. Xëj nga ku toj rek oo ñu, ñun dinañ la oo. Ma dalal suma beneen gan bi nga xam ne muy Musa. Musa nekk artiste, nekkat si biir réew bi di def lu nice, lu toj. Waaye dinañ leen woon loolu. Balaa loolu rek, ma wax ak Musa tey nag suma soose yi ay kuma ree. Musa, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, baadiŋ musilimoolu, baadiŋ atelu ye a loŋ ne ɲaatiŋ, ali la boo le Musa Fiji Jobarteh, ye m boyindi si m be a fo la ali bee ali niŋ baara.
Musa, i be fayindiŋ baake?
Fayindiŋ.
Baake, baake.
Fayindiŋ.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee rek, kii moo nekk Musa. Musa mu ne mu ngi fayin bu baax. Waaye suma soosee rek, saayiŋ n lafita pour i ye a fo moolu minnu ye a loŋ ko i be jiibee kaŋ, i bota mintoo le?
Nte bota Brikama saatee baa kono, you know. Well, m bota na, I'm originally from Bansang, but i ye a loŋ ne n wuluuta Brikama le, ŋa n na kuwolu bee ke Brikama le, and still now m be jee le.
I be jee.
Yeah.
I maŋ move comme artist o ka ke ɲaameŋ?
I moved nuŋ Bafajara, i ye a loŋ ne, for some time after, i ye a loŋ ne, with my sister Sona. Then, i ye a loŋ ne, m murunta back.
I murunta. A ko muta ko Brikama diyaata le.
No, Brikama i ye a loŋ ɲonta la. So, i ye a loŋ mooy loolu.
To yaa, muŋ tuma le i ye music ɲiŋ commencé?
Well, music o ŋa start, n si a fo kabiriŋ m be 3, but like, I started performing on stage at the age of 5.
Okay.
That was in 2006 at Alliance Franco.
Okay.
Yeah, the time when I started, you know.
I ye music o je ɲaadii?
By then, tantaŋo m be wo le, tantaŋo dammaa m be wo le kosi kaŋ, jembe, so then recently, n start ka denkiloo laa, i ye a loŋ ne, around 2013, ɲolu siifaa. Yeah.
Muŋ na i switch ta?
M maŋ switch, I'm doing both.
You're doing
both. M be a bee le ke kaŋ, you know.
Okay.
Yeah, comme ŋa art le rek, but m maŋ feŋ bula, m maŋ feŋ tu fee jee, you know.
Okay.
Yeah.
I ye music industry je Gambia ɲaadii?
Well, saayiŋ tenteŋ kuwolu be, a be work kaŋ ne nice, you know, because, like, improvement wolu be naa kaŋ ne, like, artist wolu, moolu ka i la music wolu saŋ ne online, moolu be, niŋ i ye kumandiroo ke i ka finti, you know, and that's a great progress. So, A be cool ne.
A be cool ne.
A be taa kaŋ cool, you know.
Niŋ i be a rate kaŋ to, waaw, 1 to 10, i be how many percent le dii a la?
Well, no, nte kay, nte be a dii la a la comme 100%. Because a be ɲaamiŋ, like, comme, niŋ i ye a koroosi, like, saayiŋ, m buka moo je a ye show ke, like, i ye a loŋ ne a ye a fo ko, like, a ye failure soto a la show to le. And then fanaŋ comme niŋ i ye a jiibee, like, comme i ye i la songolu ke platform olu to tenteŋ, people buy it, you understand me? So, comme, a be taa kaŋ ne, wo ye a yitandi ne comme a be taa kaŋ ne, you know. So, muŋ mu kuwo le ti comme ntelu artist olu fanaŋ comme ŋa n na dookuwo ɲiniŋ a lafaa rek. Yeah.
Wo mu tooɲaa le.
Yeah.
So, ite right now, are you working with someone or i dammaa le be dookuwo la? Comme i la artist dammaa, i dammaa le be looriŋ?
Comme ɲaadi?
Comme i dammaa le be donkiloo la wala i ye groupe le soto miŋ ye a
loŋ? No, n dammaa, n dammaa, yeah, I'm a solo artist.
Okay.
Yeah.
So, n naata ŋa a je ko comme ite niŋ Sona, Sona muy muŋ ne mu?
Sona mu n na cousin le ti.
Okay, jumaa le ye i dundi music kono?
Well, niŋ m be a fo la meŋ ye n dundi music kono, m be a fo la n faamaa, because i ye a loŋ n faamaa comme ate, he was exporting djembes from to abroad, you know.
Okay.
So, comme nte wuluuta le ŋa jembee, n ka jembee dammaa le je, jembee le ka tara around, you understand ne? So, i ye a loŋ ne, m buka maŋ taaɲoo soto daal, jembee dammaa, so, i ye a loŋ ne, n ka tara jembee bala like that, so, a je comme, okay, ɲiŋ, like, he can be something in the future, you understand me? So I started ka taa video la and stuff. Yeah, m be wo le kono fo, yeah, so one day, like, a ko n ɲe ko, hey, bii m be i samba la le perform, you understand? So, wo le keta Alliance Franco ti. By then I was 5, yeah, n naata le faŋo on stage, ate, a be guitar play kaŋ, then nte be jembee to, you know.
Okay.
So, comme n faamaa le n dundi.
I faamaa le ye i dundi jee.
Yeah, because i ye a loŋ ntelu mu jaloo le ti.
Okay.
But n faamaa ate, he was doing more of promoting. I understand he was a promoter. And then a be jembee export kaŋ fanaŋ. So baanoo be a bulu le, so kabiriŋ nte wuluuta le ŋa a tara a niŋ a la baanoo.
Okay.
Then start ka, i ye a loŋ ne, ka play, then i ye a loŋ ne. And fo n futata a la baanoo le, then I became the leading djembe player.
Waaw, masha Allah. Yeah. Masha Allah. Léegi balaa suma beneen gan bi rek di wax ne tey moom daf ma bàyyi ma jàkkaarloog moom tamit mu wax ñu si lu ndaw, because Hussein nekk na xale bu ndaw boo xam ne tey, fanaa suñu taga ay xale yu jàmbaar, xale yu mun liggéey, xale yu am jom, suñ ko si tagul rek kon feyawuñ. Nag war a am show boo xam ne ñoom ñoo ko def pour jàppale modèles yi, jàppale ndawi réew mi, because gis nañ ne this year Fashion Weekend Gambia amut. Mënoon naa toog jàppal loxoom ne xaaral ñu toog rek, ñu seetante noonu, waaye deful loolu. Mu come up with this idea boo xam ne tey nekk na loo xam ne mu ngi toj réew mi, moo taxit ñu invite ko fii si Yaa Fi Toj bi. Hussein, léegi bëggoon nañ nga wax ñu, nga wax lu ndaw si yow ba pare ñu door a ñëw si affaire yi show bi, because xam naa ne ñëpp xam nañ la, Gambia yëpp la xam, waaye ba tey rek am na ñaar ñett yu nekk di seetaan ñoo xam ne xamuñ la.
Waaw, so soo waxee Hussein, Hussein daf dee yëngu si lu bari. Waaw, so I think tey lu ñu fi indi mooy Sustainable Fashion Show, but bala ñoo dugga si loolu noonu, ma wax tuuti about man. So maa ngi tudd Hussein, Ousseynou Gueye laa tudd, mooy suma official name. So ñu bari dañ dee confuse nag, di ma laaj lan moo nekk suma official name. So Ousseynou Gueye is my official name. So Hussein is just the Arabic way of pronouncing the Ousseynou. So that's the best explanation laa dee jox nit. So aside from that, maa ngi yëngu si wàllum fashion bi. You know, maa ngi started nekk di def modeling back in 2015. So bu ma doon def model by then maa ngi woon high school, so def naa ko for almost 3 years now. So amoon naa, dama daan def modeling di bàyyi, di def di bàyyi. So ba Yàlla def ma dem si university bi, study economics and finance. So within that period, I was also doing modeling, but it was not 100%. So I was more involved in the photo shoot, you know, lijjantil model si contract, dama dee lijjantil suma xarit yi. So man moom dama daan duga, waaw, duga di génn ñëw lijjantil xarit yi contract ba pare jox leen ko, because most of the time man du ma dee am opportunity pour def ko ak yooyu noonu, because dama dee feel ne tamit ñoom they are the right person pour def ko. So ma nekkoon si modeling bi nag, nekk si school bi, you know, nekk si art bi di ko boole yëpp. Mu nekkoon lu métti nag. So at some point, dama stop woon sax si art bi. So I was fully concentrate on my education. So yeah, basically in short summary, that's me. And aside that also, maa ngi yëngu si wàllu voluntary service, maa ngi bokk si certain organization that give back to the community and all that.
So su ma naree wax everything that I do.
Suma kids fashion bi doo ko wax.
Waaw, Ok, so bu ees bu ma nekk nag right now is maa ngi liggéey ak Tida si Kids a Fashion Night bi happen on the 8th of January. So boobu tam we are looking forward to it.
Inshallah.
Léegi moom we just want to work, want help others. Mënoon naa toog ma ne ok, I have my papers, mun naa dem uti liggéey, I still have a job to do, but then I feel ne fashion is part of me, bokk na si loo xam ne man dama ko bëgga. So yeah, but I'm doing the fashion, I nekkuma di ko def man kenn. I still work with friends yoo xam ne Yàlla def na ne fo mbir nañ si fashion industry bi, and now we are more than family. So the likes of Tida, the likes of Mina and other people that help me, because man feel naa ne nekkul man kenn rek maa ko man maa yóbbu suma bopp fu ma nekka, although nekkaaguma fu bari fu sori nag, but yeah, alhamdulillah, ñu ngi try. So I think lu tuuti rek lañ defagum, lu mag li mu ngi ñëw, Tida.
Non, yow li nga def tuuti Hussein, yow style bi yaay toj dëkk bi foo rooba Hussein, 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 Hussein. Léegi bëggoon naa nga wax ñu seen affaire yi ak programme bi, because gis nañ ne yéen a ngi organise a show, waaw, bi nga xam ne léegi tey ay few more days la. Lan moo tax ngeen come up with that idea?
Okay, so idea bi nu mu starté mooy back in uni, I recently, I was doing a project. I was writing few projects si university bi, and then one of the project was about sustainable fashion. Because man maa ngi si, because soo demee si university bi da ngaa gis ne comme ñu dee nekk si fashion industry ba pare di jàng du dee bëri. So man back in the uni, suma final year project bi, maa ngi ko defoon fashion, sustainable fashion. So ma binda lu most of the mbalit yu ñu am si Gambia, soo fa demee, not only Gambia but in the world, da ngaa gis ne fashion industry bi they contribute a lot to the environment. So da ngaa gis ne sometimes, I'm sure ne yow yére bi boo sol ni tey doo ko solaat, man nit noonu ak keneen ak keneen. So with that ñu ngi contribute to the pollution, environmental crisis that is going on not only in the Gambia but si world bi at large. So da ngaa gis ne ma thought of that, then ma binda project bi, but ma ko bindee, I was not even planning ne dama koo def, because implementation bi I was not even thinking about it. So bu ma paree, and then recently I have a discussion with few friends, with ñoom Medina, ñoom Omar and ñoom, and later they were like, it's a good idea and everything. So ñu thought of a show boo xam ne dañ ko bëgg a def, but still now project bi later ma ñëw ma ne ok, man suma project bu ma binda bëgg naa ko faa dugal, so ñu xool naka la moo demee. So yeah, we all agreed on it. Ñoom tamit ñu add fa seen ideas and everything, because man binda ma yàgg naa binda project ñu ko implement, but still du ma dee jël project bi ne ko man maa ko moom. So still now tey sama laajee dama wax ne it's not my show, so bi nit yaa ko organize, I mean, because ñoom ñëpp contribute nañ to the success and then the implementation of the show. So moo tax most of the time dama dee wax ne waaw, ñoo ko bokk, and ñoom tam ñu add seen you know seen ideas, seen xalaat, and Astrid tam borom yoos ñu ngi koo jaajëfal, def na lu bëri, support nañu ak all that.
Seen xalaat.
Ñoom mii na ñëpp add seen idea, so ba tey show bi ñëw. So show bi dañoo indi designers, 15 designers we have, ñoom dañoo design on that theme, sustainable fashion. Most of the design dañoo def recycling, moo nekk loo xam ne mu ngi yaaxu daal si biti, dañ koo jël ñu liggéeyaat ko loo xam ne nit dina ko mën a use for a very long, long period of time.
Si mbedd bi.
So ñu ne nañ design on Fogo Jaay, because last time maa ngi ko doon mention suma benn interview ne some of them nañ design, jël Fogo Jaay, turn it to loo xam ne di nga ko mën a even demee gala, Tida. So da ngaa gis ne yes, so da ngaa gis ne dinañ eliminate that culture ne yére bu ma sol nii du ma ko solaat, because Gambia, I think we value ownership.
Déedéet kay.
Yo, we value experience more than ownership, because right now, yo, you can just wear this. Okay, nataalu naa, dugal naa ko suma Instagram bi, yow sa Facebook bi, xam naa ne nga bëgg a Facebook, so ma dugal ko rek, jeex na, du ma ko solaat. And then loolu lañ nekk di try pour eliminate, to bring people together. Dina hard, but step by step la. So dinañ def ndànka ndànka ba message bi ñu send ko to ñëpp ñi ko war a jot. And then because dañ try pour link fashion industry with entrepreneurship, moo nekk ndaw yaa ngi yow, ndaw yoo xam ne ñu ngi def business, because da ngaa gis ne am nañ exhibitor boo xam ne koo xam ne dafa sukkis cake la dee defar. So da ngaa gis ne ñu ngi link fashion industry bi with food, with entrepreneurship, ñu nekk di def loolu noonu yëpp on a one platform, soo xam ne dinañ mun a make this event.
Maanaam su ma la déggee, am na ñoo xam ne dinañ showcase si loo xam ne yére yoo xam ne comme nit tey mënoon na koo sànni, ñu defaraat ko ba mu baax ba nit ki mun koo solaat dem feneen.
Exactly, that's the loolu moo nekk idea.
Waaye lu tax loolu, ndax foog nga ne loolu dina dem?
Dina dem, because man gis naa nit yoo xam ne even balaa concept bi ni di ñëw, gis naa nit yoo xam ne suñ solee mbuba tey, mun nañ ko solaat beneen yoon.
Lu ndaw lañ dee change si mbuba bi.
Waaw. So dafa mel
ni, waaw, dafa mel ni, so that's the whole point.
Ok.
Dafa mel ni lu ees la, like leneen. Man dama ko dee def, am na benn event dama jëloon xaalis ma, because man dama ko xoolee comme suma boppa. Because one time dama jël suma xaalis bi bëri, Tida, yoo xam nga ma ak xaalis. So ma jël suma laas yëpp jëndee ko benn mbuba. It was a prom la woon. So ma xool mbuba bi, sol naa ko, it was nice. Ñu dugal ko internet, Instagram and everything. Everybody appreciate it. So I was like, lii fu moo dem lii? Because ñu bëri, man sax dama dee am concept bu waruma ko sola. So ma toog, ma xaar ba few months, ma jël loolu noonu, change fa lu ndaw. Tida, ma dem, waaye event bi, ma ne suma sister moo ma ko yónnee. So, hay, ma toj fa, Tida. So da ngaa gis ne waaw, dinañ send message bi, du yomb comme noo ko waxee, but war nañ koo def because ñu ngi contribute one to the environment, ñu ngi save suñu xaalis tamit. Waxuma buñ jënd outfit because am nañ designers yoo xam ne ñu ngi yëngu si fashion brand yoo xam ne they are well known in the world. So da nga gis ne ñoo ñu ngi si bokka because believe nañ ne some fashion industry bi daf dee contribute to the fast fashion. So ñoo ñoom ñu ngi fa, ñu ngi showcase. Waaw, team la daal, team boo xam ne bëgg na ñëpp
Bu mag la, soo leen ñëwee rek di ngeen gis.
Waaw, loolu moo nekk the whole concept. Noonu la started with few friends and now, alhamdulillah, ñu ngi looking forward to ñëpp ñu ñëw si show bi, inshallah.
Ok, léegi duñ def dara, ñu dem to a short break. Suñ ci dellusee mu gën a neex, xam ngeen nuñ ko gën a defee rek fii si Voice Out Digital si programme Yaa Fi Toj bi. Ban musique lañ ñu may? I be music jumaa, i lafita ŋa music video jumaa play?
Ite lafita jumaa la?
De, kiliŋ choose doroŋ.
Musafili Jobaate.
Ate, haa, hello.
No, I say Musafili Jobaate
in the recent one that you said.
In
Yeah, a fo doroŋ kiliŋ miŋ ye a loŋ ko i Mbinala.
be Maybe Mbinala, Mbinala.
Ok, guys, ali n soŋ Mbinala. Suñ dellusee rek, niŋ Mbinala doroŋ a ye gën a neex.
Kana kumbo.
Styles Pro on the beat.
Nintata, ikana kumbo. Ajamu Jabaate. La de de la. La de de la. La de de la.
Waxee ñu ngi fii si programme Yaa Fi Toj. Yéen a seetaan music video bu neex boobu, yéen a ko seetaan. Bari Musa, muŋ ne ye a tinna i ye fula kaŋo fo jee, fo ite mu fuloo le?
Well, n maŋ ke fuloo ti, but comme ŋa fuloolu maa le domandiŋ, you know, because like, mama baamaa mu fuloo le ti.
Ok.
So after fula kaŋo ŋa a like le daal, n ka a like, n maŋ a moyi nak, but n ka a like le ka a fo soŋolu kono, because n ka a je le a ka ke ɲaamiŋ wandi soŋolu kono, like, okay, n ka wo like, so I just decided to.
It's ka capax jee.
Cahaba, cahaba la mbokk maa la ɲaamiŋ.
Musa. Ok, saayiŋ ite, i be muŋ message wala i be muŋ kuma le fo kaŋ wo music video kono miŋ bota ka play right now?
Comme fula kaŋo ɲiŋ to, ah?
Haa.
Miɗo miijo fii ma te mi hijjitaani ma, wo loŋ komi n ka miira i la le anduŋ n maŋ ɲina i la daal.
Ok.
Yeah, something like that.
Saayiŋ i ka jumaa le miira?
Huh?
I ka jumaa le miira?
Yeah, ne n baamaa niŋ n faamaa niŋ.
A fo n ye, gaalu be jiibee kaŋ, i ka jumaa le miira?
Taamata le, you understand? So, comme, wo le ye a tinna n ka a fo gaalu ye, comme, n fele n be taa la, wala n be naa la, comme, ŋa jaarindi wo dulaa le rek,
like, i be a daraa kaŋ de, i be a daraa kaŋ de. Ok, saayiŋ ŋa a loŋ ne ko comme i taamata le puru ka music ke.
Yeah.
Kabiriŋ i taata i la karambuŋo wo keta ɲaadii, a ye a affect le or not?
N na karambuŋo?
Haa, kabiriŋ
no, comme music ye n na karambuŋo affect le already.
Ok.
Kabiriŋ n be grade 9. You understand? Because kabiriŋ n be grade 9 le ŋa opportunity soto ka taa tour la. So from that tour, n naata naŋ, like, I came with a lot of money, you understand? So, I just feel like, comme, i ka taa karambuŋo la, kodi ɲinoo la. So, yeah, already n maŋ kodoo soto kaŋ na, so I don't think it's necessary for me to go to school again. So, but Sona naata a fo n ye comme no, yeah, niŋ a naata i be school bula, then I'm gonna bring somebody who is gonna be teaching you, understand? And you're gonna get your certificates and stuff. So then n naata wo le ke, then n naata ŋa school bula. Yeah.
So, i taata tour mintoo niŋ mintoo le? I nene perform ta mintoo niŋ mintoo le? Gambia dammaa le fo?
No, n perform ta Switzerland, perform ta jana Malta, n perform ta jana fana UK.
Ok.
Yeah.
Saayiŋ i ye jee music o aniŋ jaŋ je ɲaadii le?
Totally different. Comme jee music o be ɲaamiŋ aniŋ jaŋ a over fatata le, you know, because muŋ ne keta jee, i ka i muta ɲaamiŋ dammaa, like, wo dammaa comme is, wo be satisfy la le daal, you understand? Like, nte bi naa kaŋ jaŋ, i ka n ɲininkaa fo niŋ motoo loŋ.
I ye a loŋ ne, anduŋ m be a taama kaŋ ne, you know, but like, comme jee, like, comme nte faŋo, n na baadiŋolu faŋo, minnu ye a loŋ ko, like, ok, ŋa a fo i ye comme, ok, m bi naa kaŋ UK le. Puru i ye naa m bala faŋo, puru i ye kata n na faŋo is a problem. Fo niŋ n taata ŋa a fo Sona ye, ɲiŋ ɲanta ka ɲiŋ bula le, ɲiŋ ɲanta ka ɲoo je, because n faŋo, comme, niŋ moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko niŋ i maŋ ɲoo je over 10 years, like, comme, kabiriŋ n taata UK, itelu maŋ chance soto ka naa jaŋ, nte maŋ chance soto ka taa jee, so kabiriŋ n taata then, i ye a loŋ ne, ŋa a yitandi i la komi m be ɲiŋ dulaa la, but komi m bafita mun to niŋ i naata jee faŋo, puru i ye moolu je a ka koleyaa le, because muŋ ne keta, comme gars i ka artistolu muta ɲaamiŋ daal, you understand? So comme wo is something muŋ ye a loŋ ko daal, yeah, fata baa be jee le, you know.
Saayiŋ ite, de a tara, for example, i be programme o organize la jaŋ Gambia. Sona be naa la le, i la moolu be naa la le, fo a be ke la miŋ ye a loŋ ko Musa dammaa de.
Album o ke la maybe around December wo siifaa, then a be chance soto la ka naa wala, inshallah.
I ye album jelu le soto right now?
No, right now, n nene maŋ album o bondi, n ŋa album o bondi, wo is a solo album, wo time m be jembe tamaa le.
Okay.
A bee mu instrumental le ti. So, but kabiriŋ ŋa denkiloo start, m maŋ album o bondi, m maŋ EP.
But i ye single o soto.
Been releasing singles and stuff, yeah.
Okay. Yeah. That's nice. So, i bi naa la le Hussein ɲoŋ la, so Hussein, moom dina ñëw seen show bi?
Waaw, bokk na si guest artist yi perform suñ show bi, so inshallah dina fa nekk.
Inshallah.
Ok, saa boy loolu kon daal su ñëwee affaire si yëpp ñu jaxas baxas ko.
Waaw, yëpp la ñuy boole.
I niŋ tantaŋolu bi naa la and stuff.
Niŋ guitar bi naa la, niŋ tantaŋo bi naa.
Ok.
Yeah.
Waaw, léegi ñu delluwaat si Hussein. Man daal tey nii laay def, nii laay def, nii laay def. Ñu delluwaat si Hussein rek. Hussein, léegi mën nga ñëw waxaat tuuti si préparation bi ngeen nekka, fu mu nekk nii, lan moo des? Ndax noise bi bëri na, yëngatu bi bëri na, ñëpp a ngay wax about the show. Lan moo des léegi?
Waaw, Tida, xam nañ ne toj nañ fi. Tooga su naree ne.
Su baxee xeeñ.
Waaw, so kon loolu toj nañ. So mi ngi xeeñ. Xam nañ ne dina ne, inshallah, because am nañ support from nit yi, xam nga, ñu ngi share suñ flyers yi ak yooyu noonu yëpp. So we are hopeful ne comme show bi dina successful. Waaye preparation bi, to be honest, Tida, métti na trop. Because xam nga dara daw fële with sponsors, xam nga ne Gambia fii so soo ko organise daf dee difficult. So sometimes xam nga dañ dee jël suñ laas yi dugal ko fa, waaye jar na ko because Waaw, li nga bëgg la tamit soo dee def dara, sacrifice bi is very important.
li nga bëgg la.
So ëllëg nga am story booy wax. So waaw, ñu ngi si kawam, alhamdulillah, so far so good.
Waaw, yéen a ngi, ndax designer yi ngeen a am yëpp Gambia la ñu jóge, ndax am ngeen yoo xam ne ñu ngi jóge from?
Waaw, li gën a neex si affaire si, because ñun mu ngi ko doon xalaat sax, dañ bëggoon lu nekk lu ndaw, xam ne Gambien si rek ñu nekk fa. Waaye depuis buñ posté flyer bi, ñu post concept bi, da nga gis ne comme even ñu nekkul Gambia, because starting bi dañ doon am difficult pour explain Gambia bi la concept bi lu mu mean. But da nga gis ne buñ waxee tur bi rek, even ñu nekkul Gambia, designer yu noonu dañ like concept bi, xam nañ lu mu mean. So depuis buñ ko posté, every day dañ dee receive call from designers in UK, in the US, Senegal especially, and Bissau. So we have designers yu jógee si dëkk yooyu noonu yëpp pour ñëw perform. Te nekkul designers rek, we also have models yoo xam ne dañ daan ñëw fii, xam nga, di link ak ñun Fashion Week in Gambia, yoo xam nga lu ma wax. So dañ daan ñëw fii. So depuis buñ gisee li ñu xam ne models thing la, so ñoom ñu ne ñoom dañoo ñëw support no matter what. So da ngaa gis ne ñoom ñu ngi ñëw support. So suñ demee ba am ñoo xam ne ñu ngi jógee outside the Gambia, ñeneen ñi jaral leen fayal ticket, fay ticket ñëw. So I don't think lu tax Gambien bi waruñu support. Waaw, so even as outsiders yi ñu So yeah, noonu la fa demee.
ñëw support. Wallahi la.
Am nañ designers from there, am nañ models from out, and you know, we are hoping for a great event anyways.
Mbaa seen ticket si seerul?
No, ticket si seerul, xam nga.
Ñaata la? Ñaata la? Bul ne seerul. Ñaata la?
Ticket yi 500 rek la, Tida. Xam nga fashion show Waaw, fashion show, because dañ ko bëggoon mu gën a cheap sax, waaye soo demee consider suñu expenses yu ñu def yëpp, make sense sax, because xam nga, soo calculate number of people la place bi mun a accommodate, because dañoo try pour restrict entries because of the, ñu ngi still COVID rules yi, ñu ngi ñoo limit number of entries, social distance ak yooyu noonu.
moom mën nañ koo manage.
Bu ñu ko defee, nit yi dañoo wàññeeku. So moo tax ñu, you know, increase the ticket, because initially wax nañ beneen price, but yokkuñ ko sax daanaka, because dañ ñoo try pour restrict. So yeah, ticket is 500. Ku ko bëgga mun ngaa dem Yours, wala nga call ma 370 5060.
Yow yaa joxe sa number bi si suma si.
Waaw, Tida, suma number baa ngi noonu. Waaw, ku bëgg a ticket rek jëlal.
Ok, waaw, baax na, ba tey xaaral ma dellusiwaat si yow, Musa. Fo i nene perform ta any live programme jaŋ Gambia?
Yeah, perform ta le live dulaa jamaa faŋo.
Ok. I nene, ɲiŋ duŋ, how to call it, open mic, i nene maŋ taa jee foloo?
Open mic, well, n nene maŋ taa jee, nte le taata le, but komiŋ, i maŋ ke komiŋ, like, artist wolu ka moolu taa by then, i ye a loŋ n taata le komiŋ Comme i ka wo freestyle segment. You understand? So, but wo faŋo ye a tara n maŋ tara denkiloo laa kaŋ, n be denkiloo laa kaŋ ne, but n maŋ taa denkiloo play, n taata ŋa tantaŋolu le play, and
Okay. Yeah. Saayiŋ right now, Gambia be muŋ ne batu kaŋ ite bulu? Comme ŋa a loŋ ne i be tabiroo la. Gambia be muŋ ne batu kaŋ, because i la fansolu, moolu ye a loŋ ne ko i siyaata le. Moolu ye a loŋ ne. Waaw. Moolu jamaa ye a loŋ ne jaŋ miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ moolu ko i ka naa le doroŋ, i ye a fo ko, oh, Musa, ŋa a loŋ ne ko Sona la ɲiŋ.
Yeah.
So, moolu be muŋ ne batu kaŋ?
Well, comme maakaŋ baa, fo baŋ maakaŋ baa.
Maakaŋ baa, haa.
Because, yeah, na maakaŋ baa le be naa kaŋ muŋ ye a loŋ ko muŋ ye loŋ daal. Because right now I'm working on a video. Miŋ ye a loŋ ko, like, I have a collab with Attack. So, comme song ɲiŋ we about to, yeah, ɲanta ka video le, understand? Then song doo be n bulu miŋ ye a loŋ ko, like, Wakilo, Wakilo le be ke la n na EP too ti. So, wo song ɲiŋ fanaŋ ɲanta ka video. So, wolu bee be siloo kaŋ naŋ, a te mee la, you know, janniŋ n si a fo, like, maybe because next week n ɲanta ka song drop.
Okay.
Niŋ Chronicle, Chronicle loŋ ne, right?
Haa, ŋa a loŋ, yeah.
Yeah, niŋ wo ɲanta ka song drop, then after, I think the following week, n be video drop la le.
Okay.
So then after, EP ɲiŋ ye naa drop.
Yo, fanaŋ ye naa drop.
Yeah.
I niŋ big artist olu jaŋ Gambia, i ye a soto le, i niŋ miŋ ye a loŋ ko ali collab ta puru ka a ke, apart from Attack and
No, yeah, for A2, A2 ye n ke a la song doo le kono.
Okay.
Yeah, ate le ye n feature song ɲiŋ kono, but niŋ Attack wo nte la le feature.
Oh, okay. So, ST, do you have any plans working with ST or?
Yeah, n ɲanta ka song ke, you know, after the launching rek.
Okay.
Song ke la. Already song ɲiŋ, nte, what I have to do, ŋa wo bee ke le. So, saayiŋ ate le ɲanta ka naa rek.
A ye a taa ke. Ali ye a yika, ali ye a maakaŋ ye commencé.
Yeah.
Ok, ba tey rek, comme ni ma leen ko waxee, gars yi, ñu ngi fii si programme Yaa Fi Toj bi. Comme saa su nekk rek, Yaa Fi Toj bi ñu ngi dugg si biir dëkk bi, di leen a andil ay ndaanaan, di leen a andil xale yoo xam ne ñooy toj daal. Comme ni ma leen ko waxee rek, Hussein a ngi nii, ñu ngi am tey Musa, am Hussein, ñëpp ñëw fii, ñu boole lañ. Hussein mu ngi jànga, mu ngi si, waaw, mu ne pare na léegi, boo ko dee wax ne mu ngi jànga. Mu ngi woon si university bi, mënoon naa wax ne xaaral ma defi leneen, waaye defut loolu. Mu ngi liggéey, mu ngi si fashion bi tamit. Ndax léegi àdduna bi ñëpp, koo wax mu ne la fashion, koo wax rek mu ne la fashion. Léegi Hussein, ba tey rek, dinañ ñëw si affaire yi seen programme bi. Because bokk na si li nga xam ne moo gën a tax ñu andi la fii si programme yi Yaa Fi Toj bi. Coow li bëri na, coow li bëri na. Ñun nag Yaa Fi Toj bi fii lu ñëw dañ koo leeral. Ñi ñaa ngi wax ne Hussein ne dafa am ñu bokkaloon def nii ba pare mu génne leen def ko si bosam. Xam naa ne ñu ngi toog di seetaan, so bëggoon nañ nga leeral askan bi ndax lii yow yaa ko moom, ndax li nga xam ne la li ngeen toog ak askan bi la, wala ñoom la neex génn si, wala yow yaa leen si génne, nu mu fa demee?
Waaw, Tida, so loolu naa si sawar a tontu because xam nga, yeah, it's important ñu leeral. Waaw. So waaw, depuis bu mu starté woon, initially wax naa ne comme so lifin bi maa ko bindoon, concept bi, bind ko for a school project because xalaatuma woon ne naa ko implement. So later ma share ko with few friends because dëgg la, man ak ñooñu noonu ñoo daan ànd. I don't know ñan nga nekk di refer exactly.
Okay.
Yes, right. So, yeah, ma share with few friends yoo xam ne, you know, they are interested to work with. So, yeah, and later, du ma ko consider ne coow la because nit su dee ànd ku nekk daf dee gisee differently. So maybe ñoom dem nañ ba gis fa ne seen interest nekku fa. So ñoom ñu decide pour ñu dem. But still now man believe naa ne comme su ma amee dara bugga naa ko implement, bokk ko ñëpp. Su fekkee yow war ngaa xam loolu noonu. So because man most of the time bii nekkul project bu ma njëkk a binda, dama daan binda project du ma fi daan feeñ sax. So why not comme bii nii ma ko jël di ko moomale suma bopp. Du ma ko dee musa moomale suma bopp because dama dee believe ne comme su ma bindee, because man project boobu bu ma ko bindee, because still bu ma demee share ko with few friends, ñoom Medina, ñoom Astrid, dañ fa add, dañ génne some, ñu dugal fa some. So da ngaa gis ne loolu man mënuma koo moomaat man kenn. So noonu la fa demee woon. So initially bind naa ko, ñun tamit am nañ idea, ñoom ñu share ko together. But yeah, so ku si dem ba xam ne yow gisuloo fa sa own interest, feeñuloo fa ak yooyu noonu, nga decide pour dem, that's fine, but I still have Yeah, du si man, because dina am nit yu ma workal with the project.
Du si yow daal.
And yeah, even suñ believe ne comme du successful, but man suma goal mooy mu am. And we believe ne ndànka ndànka la moo nekka. Maybe in the fifth edition, fourth edition yooyu noonu, Yàlla dina gën a def mu gën a mag. Ñu change venue, you know, di fayal model si ticket outside sax ñuy ñëw.
Because gëm nañ ne buñ ko starté, ñoom dañ wax ne dañoo fay seen ticket, like air ticket, ñu ñëw ñu support. So ñu ngi ñaan Yàlla daal mu dem ba mel ni comme Victoria's Secret. So xam nga nu mu fa dee demee, di jël model si di leen fay, Di leen fay it waaye thousands of dollars, thousands of pounds.
Wala ko cey man. Loolu dina ma neex ndax ñun ñu ngi nii modèle yi fu mu nekk nii amatuñ benn liggéey, ñu ngi nii toog rek. Vidéo shoot si gars yi nangu nañ ko suñ loxo, photo shoot si nangu nañ ko suñ loxo. Léegi daal ñun modèle si yaa ngi nii rek toog di xoolante. So suñ amee Massi Hussein yoo xam ne ñu ngi def li def li di pour jàppale ñu, daf ñu ne ñu ngi laa ñaanal rek yal na event bi toj daal.
Waaw, event bi waaw, mi ngi xeeñ, so dina toj. Dinañ fi ñëwaat ñu wax.
Musa, waaw, yaa ibe n lafita ye a cappella kiliŋ dii moolu la domandiŋ, if you don't mind. Haa.
Okay. I diimaa je daa wo daa, a loŋ ko koleyaa le be a kooma. Fo i se wakiiloo taa, Ala bi jee. I koleyaa je daa wo daa, a loŋ ko diimaa le be a nooma. Fo i se wakiiloo taa, Ala bi jee. I taata daa wo daa, si koleyaa ɲaa wo ɲaa. Fo i se wakiiloo taa, Ala bi jee, kana jiki la tee. I taata daa wo daa, si koleyaa ɲaa wo ɲaa. Fo i se wakiiloo taa, Ala bi jee, kana jiki la tee. Ko ɲiŋ bataa bi taa la le, soneyaa bi naa la le. Fali maŋ laŋ na de ko niŋ a kata moolu, ntolu ye a be diyaa la le moolu. Muna fondinkeelu, nale ko kujee, la ko ala la ke, jomma ke, no one day a be baŋ na le. One day a be baŋ na le moolu. Am sa bopp, nga gëm sa bopp, dem liggéey gi.
Lii moom neex na di.
Nank nank, ma ne Yàlla baax na, lu mu metti metti li nga sant Yàlla. Yaay, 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 yaay. Ala daani woy, nga Ala daani fo ɲiŋ bataa si taa.
Inshallah. Musa, ɲiŋ diyaata le, diya jiita. Waaw, man lu tax joxu leen ma suma kalpe bi ma may kii xaalis? Waa, téye leen ko foofu rek.
Birthday bi Monday la. So, na ñëw si boobu noonu. Birthday, mu woyal la.
Mu woyal
birthday song.
Birthday song afa naa seen loolu.
Waaw, ok, waaw.
Ok.
Musa, ɲiŋ diyaata le. This is a very nice voice. But ite wo kay, niŋ Ala sonta, ŋa a loŋ ne i be ke la comme Gambia la Wally ti, miŋ ye a loŋ ko niŋ a funtita moolu bee bi naa la le. Ɲiŋ donkiloo kono ŋa a moyi le i ka a fo ko koleyaa be baŋ na le.
Yeah.
Kayiroo be naa la le.
Wo le ye a tinna ko wakiiloo, you know, because like, feŋo bee mu wakiiloo, you understand? Like, anything, i be muŋ ke kaŋ, niŋ i maŋ wakiiloo rek, a be koleyaa la le pour a ye taa. So wo le ye a tinna ko komi wakiiloo, wo le ye a tinna n na EP m be a too la kaŋ wakiiloo la, you know.
Ok.
Yeah, koleyaa, koleyaa ne. Sometimes doolu bi jee le comme like right now, ite you are looking beautiful, you understand? Ne bii i be ɲaamiŋ, i be over cool. Saama i si tara noo jee rek, kuu doo ye naa muŋ ye a loŋ ko a be frustrating la, like, komi moo doo ye tara jee rek, like, wo be nuŋ ɲaamaati la, then after kuwo le faliŋ, you understand? So wo le ye a tinna ko, like, i diimaa je daa wo daa, a loŋ ko koleyaa be a nooma. I koleyaa je daa wo daa, a loŋ ko koleyaa, diimaa si naa noo le, you understand? Wo loŋ kuwo ti.
Oh, tooɲaa le. Ñun ñoo dégg loolu. Loolu moom neex na. Hussein, lan nga war a am pour wax si baat boobu?
Waaw, so man yàgg naa follow Musa depuis time bu mu daan def Gambia Got Talent. Foog naa moom moo ko win.
BNL, yeah.
BNL, waaw, since 2012. So after ma lose trace ak moom nag, very recently ñu dajeewaat am na. So through Mina, because Mina introduced nañu. So I think ne, like, am na a very good voice boo xam ne Gambian si war nañ ko watch out. You know, I like his voice.
Yow naka, yow soo buggee lifin music Gambia bi, loo si mën a am, loo si mën a cabax tuuti? Because soo nekkee, soo musoon a nekk modèle di def fashion rek, foog nga jaar si ay artiste.
Waaw.
Cabaxal ñu si lu ndaw rek, loo xam ne am na ku toog ku si xamul dara.
Tida, man nag, music bi, music. So music Gambia, su ma si dee wax, comme du ma si dee sori, because du ma wax ne xaw ma si lu bëri, but music nekkul suma area, but yeah, dama dee follow few artists, you know, the likes of, you know, of course, Jizzle, and sometimes ST. Yeah, so I'm not trying to be Yeah, now Musa, that's what I'm saying.
Musa.
So yeah, I think they're doing a very good job. Comme dafa related the art industry, because soo ne modeling nga wax artist, soo ne fashion nga wax artist yi tamit. So I think am na ñoo xam ne ñu ngi def a very, very good job te Gambian si war nañoo jàppale gars yi comme nu ñu war a jàppale models yi.
Amoon nga ay models. Artist.
Si dañ dee fay modèle si seen music videos?
Artiste yi.
Man de fay naa.
Fay nga.
Waaw, so ñoom laajte nañ ko si answer na ko bu ne moom fay na.
Moom mu ne fay na, waaye moom fay nga, are you sure? Mun naa laajte modèle si de.
Fay naa, fay naa kay, yeah, definitely.
Ok.
Tida, man dama foog ne comme sometimes daf dee depend si modèle bi, because Tida, yow gis nañ la si music video yu bëri, gis nañ ne waaw, lekk nga seen xaalis lu bëri. So yow rek testimony la, because waaw, yow man xam naa sa dugg ak sa génn. So yow rek xam nga artiste yi, because dafa depend ci yow artiste la approché, nooy waxtaanee moom ak yéen. Sometimes mun nga ko def free sax, but na la value. So doo jëm rek, "Hello, dama bëgg nga nekk suma music video." Oh, pare naa. Mu ne la waaw, jënd dama si design sa mu solal la, nga fay ko. So gis naa ne modèle si sometimes dañ dee dem sax ñu génne seen own xaalis, fay seen own outfit.
Ko fi jar.
Waaw, so yaa ngi gis. So man sometimes si modèle bi la des.
La des.
The likes of Tida, gis nañ ne yaa ngi toj music videos yu bëri. Te dégg naa ne yaa ngi sa account bi, ñoom artiste yi rek ñu laa fay xaalis yu bëri.
Bu tax ma toj kaas yi artiste yi. Artiste yi ñu dee fay benn benn lekk. Fay bi sax du wax bi, Hussein.
Waaw.
Nit ki soo demee ba nga bugga bu nekk sa music video, moo artiste wol jang. To be honest, i ka lafi le modelo ye naa naŋ, because nte mu modelo le. I ka lafi le modelo ye naa naŋ i la music video to. Ite lafi la ka kodoo bondi. Wala secondly, ite in return, niŋ ite fanaŋ lafita wo favour doo la, ite wo soŋ na ka wo ke.
Yeah.
I ye a loŋ wo maŋ ɲiiɲaa.
No, wo kay, a maŋ fair. Definitely.
So, artistolu be wo le ɲaama.
But a maŋ ke bee ti, you know.
Haa, a maŋ ke bee ti. No, no, no. No, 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 a maŋ ke bee ti.
Yeah.
Comme like nte niŋ artist jamaa dookuuta le. And then all the time niŋ n siita n ka a fo le ko artistolu niŋ miŋ dookuuta, minnu ye a loŋ ko i ye kuu ke n ye miŋ ye a loŋ ko a dimita n na, it's just maybe 2%, but the rest, they are all nice. And m be a fo gayolu bee, thank you, Suntu Suso, maybe i be a loŋ na le, a be UK le, haa. Suntu, he was a very nice guy. I ye a loŋ. A ɲaa, kabiriŋ a naata Gambia, ŋa music video ke, a very nice one. A ye n joo, wo a maŋ ke wo dammaa ti, at the end of the day, a ka n call le, i ye a loŋ, a ka kuu doo ke le, i ye a loŋ, wo dammaa, i ye a loŋ, wo diyaata le.
Definitely.
Artist yi, na ngeen try ci.
Waaye nangu nga ne
saa yu ma toogee si Yaa Fi Toj bi dama leen dee wax, ñeene yi, waxuma yëpp de, waaye da ngeen try ci. Yan xaalis laa lekk?
Nangul rek.
Waa, lekk naa.
Waaw.
Waaye tuuti. Waaye tuuti. Léegi Hussein, ma bàyyi la nga wax ñan ñooy seen sponsor programme si.
Waaw, so Tida, sponsor yi, bariwul sponsor noonu nag, because most of the expenses.
Lu tax bariwul leen sponsor? Xanaa da ngeen feel too big pour dem laajte sponsor?
Tida, dañ dee knock doors. Ne ñu fa, ñu ñoo tegloo for hours. So sometimes, you know, dañ dee am patience pour toog, but sometimes you ko dee defi. But yeah, am nañ sponsors yoo xam ne they reach out ne comme they will want to come in. But dafa xala problem ak gars yi, ba pare it's end of year, seen budget bi is closed, so we really understand. So am na ñoo xam ne they even promise ne next edition bi gars yi dañoo ñëw, so believe nañ leen. So sponsor bu ñëw duñ la blame, maybe you have your own reason, but ñeneen yi duñ la dee even call back pour wax ne duñ mën a ñëw ak you know, which I think is undone. Because soo ko mënutee def, just call out, because teg nañ time ñu bind letters ñu yóbbu ko. But still, the main sponsor is yours, Asterix. Mu ngi ñoo defal lu bari nag, and then we have Mina. Suñ demee ba càng rek dañ dee call Mina. Fii lañ càng, fii lañ càng, mu ne maa ngi seen transfer bi ëllëg.
Waaye ay Mina.
Mina moo dee def loolu noonu. So xam nga su nekkut sa financially, sometimes ñu jox advice ak yooyu noonu yëpp. Waaw, di yeneen sponsors yi, ñoom Yaws, ñoom Ziza, because they promised ne they will give out something. Yaws mu ngi ñoo dimbale si jaay ticket bi ak yooyu noonu, ñoom Ziza ñu ngi solo suñ MC yi, suñ host. So yeah, we really have people that are supporting, which suñ ndawee sax dañ ko dee appreciate. So yeah, we don't have like a lot of sponsors, but we do have people that are supporting us.
Ok, that's nice. Loolu neex na. Léegi lan ngay wax pour am si, lan ngay wax si Kids Fashion Night boo xam ne jot na ba pare, 8 January la. Yëngu-yëngu bi bëri na, coow li bëri na, wax li bëri na, waaye wax naa leen ne ñun lu ñu def rek dafa toj. Jàmmalal gars yi tuuti luy happen si Kids Fashion Night bi, li nga xam ne Musa si boppam, yéen a dégg baat bu neex bi, te dina fa nekk si bési Kids Fashion Night bi, dinañu woyal woyal leen. Xanaa du loolu neex na? Hussein, wax ñu si lu ndaw rek si Kids Fashion Night bi.
Waaw, mu nekk loo xam ne I think Gambia bi yëpp, because ku nekk sa doom, da nga dee bëgg sa doom mu ngay dox si runway, su nekkul si runway, si stage nga ko seetaan. So gis nga bu ñu defee edit casting bi, Ñu xale yu bëri ñoo ñëw, even buñ doon eliminate sax, man I was, dama feel bad ne waaye noonu la fa war a demee, waaye ñi ngi look forward to am xale yi ñu ñëw seetaan, ñu ñëw am fun. Venue bi is opposite Baobab. Sometimes nag it's very difficult to pronounce that venue. Tida du ko dee mën a pronounce, but yeah, it's opposite Baobab, just after Coco Ocean. So yeah, ñu ngi, I know the artists yu bëri dinañ fa nekk ñu di perform, xale yu bëri dinañ fa nekk di dox si runway bi, designers yi dinañ fa nekk. Ñu ngi invite yaay yi tamit ñu gunge seen xale yi ñu ñëw seetaan seeru. Ticket bi is just 150 for kids and, you know, 300 for mag yi, which is really reasonable because da ngaa gis ne at bi yëpp show yi xale amut fi.
Show yi xale.
Waaw, so this is the only show yi xale boo xam ne you can take Mooy toj.
Mooy toj daal, maanaam mooy toj. Waaw, da ngaa ñëw toog relax, seetaan, am fun.
Xale yi dinañ am fun tamit, dinañ am playground. Ca ba nga gis ngeen garden bi, Smart Gardens, mi ngi am garden boo xam ne xale dinañ fa nekk, we'll have food on sale, you know, we'll have so many things aside just the runway with the entertainment, and, you know, xale yi dinañ am fun a lot.
Ok, léegi bala tey moom xam naa di ngeen ne Yaa Fi Toj yow yàgg na de, waaye nii la ndax man su ma toogee ak ay naanaan damaa kontaan, damaa wax rek bañ a bàyyi.
Well, first of all, like, m be muŋ tentu la is gonna be like, m be Ala le tentu la foloo because, like, for giving me the talent, because without the talent, I don't think I'm gonna be here today. So, secondly, I would like to thank my father for his motivation and encouragement towards my career. Not forgetting Mina, my manager, you know. You know, Mina, Mina Ceesay,
yeah. Call kan dolo, Musa, Musa.
Yeah. And then, I know, n na fans olu, m be i tentu la, m be i jayi la kendeke, like, shout out to my producer, stylist, Mo Boy, Bricks Boy, yeah, and then Brikama nkoolu mi, especially Brikama nkoolu, yeah, and then
Ko ni man la fekk Brikama comme gal ka ke
jaame. Comme, no, nte be Gambia konga.
Moo miŋ ye a loŋ ko n ka moolu le invite, moolu miŋ ye a loŋ ko they need support. Bii nte a fo la ko comme ite, you still need VOD. Yeah. Saayiŋ moo bi jee le miŋ ye a loŋ ko bii a si ke noo a be Yaa Fi Toj ɲiŋ jiibee la. A be i la kaŋo moyi la, and then a be lafi la ka a fo ko Tida, m be a la ye Musa la number dii n na, n lafita a ye naa n na programme.
Yeah, sure, sure.
So, ntolu la dookuwo mu wo le mu pour que Gambianolu maakoyi miŋ ye a loŋ ko moolu maŋ i je, pour moolu ye i je. Hussein, bëgg naa pour nga wax sa kan ngay gërëm ak ñu ñëw ñu tëj.
Waaw. Ñoom Aida yu ma leen a jaajëfal, di jaajëfal Miss B Designers Outlet. Miss B, démb I was, demoon naa si shopam bi and it was really nice. I think mi ngi, moom bokk na si ñu ñu war a support tamit because mi ngi am designers outfit yu nice, you can, mun ngaa dem si place am nga jënda. Yeah, solaaguma lu ma jox nag, but yeah, I think mi ngi just nekk ak Bijilo. So yeah, maa ngi jaajëfal ñëpp daal, sponsors yi, supporters yi, you know, ak nit yu war a ñëw si event bi, maa leen a jaajëfal ak Tida bu ma invite tey, ñoom Sala, VOD, everyone. So thank you guys. Yaa Fi Toj.
Waaw, man maa fi toj. Xoolal caméra bi nga wax, man maa fi toj.
Man maa fi toj. Mbuba bi.
Musa, a fo yaa fi toj. Caméra jiibee, yaa fo yaa fi toj.
Yaa fi toj.
Ah, boobu dina ma ne man.
I be a fo la Mandinka kaŋo fanaŋ, ite le ye jaŋ tey.
Musa, ite le ye jaŋ tey. A fo baŋ.
Nte le ye a tey, fo ite le ye a tey?
Ntolu bee le ye a tey.
Ah, ok, ntelu le ye jaŋ tey.
Bi léegi nii la, ntolu le ye jaŋ tey. Waaw. Ñun ñoo ko toj. Di jaajëfal képp ki nga xam ne yaa ngi toog di seetaan Yaa Fi Toj bi. Ndax saa su nekk rek yéen a ngi ko di lijjanti. Xanaa tey Yaa Fi Toj bi di am, wax naa leen ne léegi, Saturday, every Saturday 8 PM ngeen toog sangu ba set, téye seen kaas yi, tii ngeen seetaan Yaa Fi Toj bi, ñu leen a andil li ngeen bëgg a gis daal. Di jaajëfal suma makeup artist bi di Aji Lafi, saa su nekk rek pare na pour makeup. Suma ñawkat bi moom xam naa ne léegi di ngeen wane xanaa kii rek a ñawal Tida. Amadou nekk xale bu baax, saa yu ma paree rek moom it pare na. Démb nag suma mag Awasi daf ma call ne ma kaay nga jël si chain nga sol ko si Yaa Fi Toj bi ba kenn laal la. Chain bi rafet na, Awasi, di la ñaanal yow it. Di team bi tamit duma leen bàyyi gannaaw, ñoom paa bi tamit, macha Allah, paa bi fii, Kasi Aliou suma raka moom tamit bokk na si team bi, ñoom Aida, am nañ gan yoo xam ne moom dañ jël flight ñëw ba jógee ba UK ñëw toog pour seetaan Yaa Fi Toj bi. Xanaa du lii neen, xanaa du Yaa Fi Toj baa foor. Di jaajëfal yéen ñëpp mi toog di seetaan. I am your host, Tida DK Badji. Bye bye.